Jàll ci li nga xam ne nag moom mooy mbirum Siré Sy, wala sax ñu dem ca, xaaral ma dem ca Amady Diouf te ñëw. Pare na. Amady Diouf moom ab journaliste la, mi ngi mel ni daal koy xebet doxeen wi nga xam ne DER moom la jël ci tabaski ren gi, jël ay xar jébbal ko ñu néew doole ñi daal, laaj leen caution 28 000, ñu fay ko ci diiru fukki wala boog juróom benn weer. Alaaji Modou Diouf.
Respecté mission bi te nee na mbir mi aussi dañ ko xoolaat, parce que ci biir ñu ngi naan am na waajoo xam ne moom dañ koo lebal 300 millions, mooy Gallo Ba. Ñu lebal ko 300 millions. Mu dem jënd ay xar, di ko leble à 140 000 francs. Déglu bu baax li mu wax. Di ko leble à 140 000 francs pour près de 5000 et quelques personnes. Boo ko multiplier, le gars va se retrouver avec 733 millions de bénéfices. Da nga wax ji, est-ce que le marché là, parce que man mënuma laa lebal 300 millions ci wàllu DER. Waaw, non, dama lay wax rek. Mënuma laa, waaw, moom laa lay wax. Bon, on va vérifier peut-être après, ñi war a vérifier nañ vérifier. Man la ma ca am laa lay wax. Dama ne la waa ji lebal nañ ko 300 millions. 300 millions boobu mu dem jënd ko ay xar, xar yooyu lañ jëlaat di ko jaayaat ñi nga xam ne ñooy néew di doole yi.
Te da nga ma bëgg wax ni deal ci biir deal.
Ah, deal ci, c'est un deal.
Yàlla mi ngi noonu. Assane moom yi di journaliste boobu daal ma ngi lijjanti bénéfice bu bari, waaye lu taxit ñu jox leen 300 millions gi ñu jëndee koy xar, ñu jëndee koy xar ba pare di ko lebalaat askan wi daal la wax. DER nag mosuma yëg ni xaalis ba dañ ko faa teg pour di ko jox sénégalais yi, waaye kër gu ñuy lebalaate daal laa déggoon ni moom la. Journaliste bi nag ma ngay kaas bénéfice ba ak arnaque ba.
Waaw, am na solo son yi bu xam nga mbirum DER moom, journaliste yi si wax yëpp am na si ñoo xamante ni ay règlement de compte la ñuy def, am na ñoo xamante ni seen dañ si lijjanti nu ñu mën a def ba am tabaski.
Ah.
Waaw. Man nga waaw.
Di kaas.
Waaw.
Ay ci
Sama jamonoy Macky, bu doon jamonoy Macky Sall moom mii bu yëngalee mën nañ ko woo jox comme tabaski ni kon nii affaire yi di dong la mu ne ah xamee ma ko woon nii. Waaw, waaye mii moom dañ koo teg si ay régal. Régal yi képp koo xamante ni am nga si xar yi, da ngay ñëw indi sa carte d'identité, indi sa signature si kanamu préfet, police ak gendarmerie lépp. Maam mbirum Sénégal la mu wér moo xam ne teg nañ ko fi ñu ko war a teg. Laataa xaalis bii génn fi mu war a jaar fépp jaar na fa. Gouvernement bu Sénégal nee naa leen ministre yi nga xamante ni ñoom la ñu fal ak DC yeeg nangam, amut kenn koo xamante ni mi ngi siy def dara te kii di président Bassirou Diomaye Faye, kii di le premier ministre Ousmane Sonko xamuñu si dara. Ndax dinañ leen contacter, waxtaan ak ñoom ni leen lii la lañ bëgg a def, lii ak lii ak lii ak lii. Suñ noppee dinañ leen di rendre compte, ñu xam ni que lii lu am solo la. Lii nag journaliste bu am xam-xam wala chroniqueur bu am xam-xam wala sénégalais bu bëgg réew mi da nga ko rafetlu. Mais benn Assane Mesere mënut a am tabaskeem soxla wu si am ñeneen ñoo xam ne amuñu am tabaski soxla sa ñu leen koy defal nga koy dingat.
Bay lijjanti bénéfice.
Soxor. Léegi son bi lii gouvernement bi def nii, gouvernement bi tey jii ñoom mënuñoo tabaski bàyyi ñu.
Waaw.
Tey jii mënoon nañoo dem jëndi ay xar ñëw may ko Sénégalais yi.
Waaw, dëgg la. Si.
Léegi nag comme que dañuy jënd ay xar may ko Sénégalais, ñu ni buñ ko defee noonu mën naa andi pëccëxoo, mën naa am ñu amut am ñu am. Léegi dinañ ko organiser ñoo xamante ni ñim soxal maam ñi nga xamante ni si ay néew gi doole la, ñoom danañ si mën a am ñi ñu waroon a may xar. Mais dinañ leen ko jox, mais dinañ leen ko jox si ani mu baax. Bu ko defee ñi nga xam ne am nañ seen xarum bopp duñ fa teg seen tànk, man dem ma ndax am naa.
Waaw.
Léegi ki nga xamante ni amul moom dem na bindu. Su bindoo ñu jox ko am xaram, ñu ne ko kat nii nga koy fayee weer wu dee sa salaire bu génnee comp sa nga ñëw dugal ndànk ba mu mat. Bu déwénee bu fekkee tegu na si yoon baax na, ndax gouvernement bi lépp lu ñuy def danañ ko def teg ko si yoon, mais bu amee njariñ danañ ko continuer. Pour bu amul njariñ dañ koy baax. Ñoom nekkuñu fi di lu amul njariñ ñu ngoy ca. Bu déwénee tey ji mën nañoo dem ba mbooleem koo xamante ni tabaski nga mën ngaa jënd sam xaram 100 000. Ndax ëllëg déwén ku demee ni soxna Ayda Mbodj mën naa dem jëndal lii ñuy dem di jëli di indi di ko jaayaat di wut luñ si am. Gouvernement bi mën nañ koo jëndi foofa Mali, jënd fañu Murtani, jënd fépp.
Effectivement.
Bu ñëwee wàcce ko, ngooñ mi gratuit lay doon, repas bi gratuit lay doon, ndox mi gratuit, sàmm yee ñu fay leen, ñun leen xar yépp 150 000.
di jaay xar Ñu indi ko.
Xar yi Sénégal yépp 150 000, ñun ñëpp ñu dem jënd xar.
Mën nañ dem ba régler tabaski bi.
Waaw, dañuy dem ba régler tabaski si lañ jëm, mais fii lañ war a tàmbalee. Mais luy réglé wu waaxu jëm si réglé wu nga ñëw bëgg koo baare, kenn du ko baare. Lii day continuer. Ku bëgg lebal, ku bëggut bul leb. Leb bi du far force, dañ ni ku bëgg tam leer ne mën ngaa fay ñëwal.
Waaw, dëgg dëgg.
Ku xam nag munoo fay doo lebi. Assane Mesere mi man tey ma neexoon damay dem leb, ñu lebal ma, weeru dee naa am nu ma fayee, su ma fayee ma dem fay. Mais comme que man am naa jëru ko. Ñi nga xamante ni am nañ seen salaire, mais tey ji mën nañu am xar te seen salaire ba mën naa def yaat yeneen, ñu bàyyi leen ñu def ko. Kon lii na ko ñëpp rafetlu, képp ku ko ñaawlu nag na ngeen ma ko andil fii.
La war ci moom ma def ko. Carton sunu borom joxe hélas.
Baa doo jël Liif.
Wees na liif kii kay, gendarme yi laay àbbu seen liif yooyu ñuy yor wala policiers yi si bopp bi.
Kon saa daal daa bëgg ñu dellu ca may ga fi jabar njiitu réew yi daan def.
Ma ne ñoom dañoo am Dañoo soxor rek, kenn du leen, kenn du ko maye, dañ koy organiser.
Dajale gétt di maye. Ah vraiment.
Nii ñu ko defee nii moo baax. Ndax fii lañ ko daan def nii, ñu tànn ñi ñu koy may seeni militant. Lii nag amul militant.
Déedéet.
Fi mu ne nii da ngay gis ku soxor ku taxaw naan Aïda Mbodj de mën naa am ay militant am la koy jox.
Non, lii moom.
Aïda Mbodj amuti militant. Aïda Mbodj li mu am mooy réew mi na jubbantiku. Réew mi na baax. Ñii nga xam ne ñoo ma ñoo gis ni dañuy dem ànd ak man, ñoom ñu ñëw ànd ak moom pour ñu liggéey réew mi jëm kanam. Réew mi bu jëmee kanam, Sonko day am bénéfice, Alaaji Sa Ndiogou day am bénéfice, ñëppay am bénéfice.
Waaw, ñi la daan sëriñ daara yi daan wogal ay mbaar.
Sëriñu daara yi dañuy am bénéfice, na réew mi baax rek. Mais tey jii bu fekkee ne yaakaar nañ ni kat lii bu amee ndam diwa am ndam, nax nañ seen bopp. Danañ dem ba nga xam ne léegi daara yëpp modernisé lay doon.
Te puis sax journaliste bi ci génn di wax wala chroniqueur, li nga war a def mooy bu dee am nga kenn ku ñu laaj xar ba pare laaj la carte militant, nga ni kii la, wane ko.
Mais dañuy wax leçon yi.
Waaw.
Dañu amul xam-xam te duñ gëstu ji affaire yi. Bu mbir amee da ngay xool la ko sabab, fa mu jëm, après lu si war a topp, njariñ la war a jur. Waaye taxaw léegi di diŋat.
Daa dëgg dëgg.
Loolu ak ñàkk fayda la.
Daa dëgg.
Il faut ñu arrêté seen yii ñuy def.
Mbaa Mbaa nga
jox hélas. wutug liif si bopp bi.
Alaaji.
Waaw.
Kii de man bi ma Modou di jox si nee naa ko lan la. Ndax jàppoon naa ni wax ji ab journaliste waru koo wax. Journaliste daa waroon dem wuti ay xabaar yu wér pour man ñëw jox ñu ko. Loo jàngat nag ci waxi journaliste bii daal, li mu wax ci DER mi jóg daal di wutal sénégalais xar?
Waaw, mécontent la boo xamante ni dafa yenn woon benn combat, sunu borom dogal mu xalangu.
Kan waa ji?
Waaw, combat bi ñu yenn woon mooy combat ñii bu ñu yegsi.
Moom yenn woon na ko.
Waaw, combat yooyu lañ yenn woon mooy journaliste.
Alaaji, xanaa déet kay.
Waaw, ci yooyu lañ
Ah, loolu kay.
Xam na ko, xam na gaa yëpp.
Journaliste yooyu la quoi.
Bu gaa yi yegsi ci la bokk.
Journaliste yi daan xeex pour gars yi bu ñu yegsi la quoi. Maanaam fi mu doon nag gars yi dañoo yegsi, maanaam ñoom dañoo am défaite yu metti quoi. Maanaam mécontent la. Boo gisee lii muy wax nii, waxu ku daanu ci saret la. Bon, li am solo mooy Aïda Mbodj, dama ko déglu mu ne lii ñuy def nii, idée bi mi ngi jóge ci premier ministre. Moo leen ko wax pour ñu def ko. Mooy li Assane doon wax rek, loolu laay dëggal. Pour wane ni Aïda Mbodj tëbut tëb rek def ko. Mais xalaat la bu jóge ci premier ministre pour yombalal handicapé yi ak ñi ñàkk seen jëkkër, ngir yombalal leen ñu tabaski. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo sabab jëf ji am. Maanaam ñi ngi xalaat ñi nga xamante ni bi dañoo néew doole, naka lañ leen mën a dimbale. Xam nga coow li nag bari na. Am na ñuy taxaw di wax ni DER warta def lii parce que lii la war a def, lii la war a financer, lii la war a financer. Mais loolu yëpp lu mu ci mën a doon rek, idée bi mooy DER dafa jóg ngir dimbaliwaate. Te lii ndimbal la. Loolu mooy li tax yëf yi jóg. Am na ñu posé waat yeneen question. Daal ne waaw, ñi ñu tànn ne ay handicapé lañ, ñu ne ñii ay veuve lañ. Waaye ñooñu boo leen lebalee après fu ñuy fayee? Kon léegi ay question mi ngi judd. Waaw, fu ñuy fayee? Mais état mën na lu ne. Tey jii mën nañu wax ne dañ leen a woo pour lebal leen, mais da ngay joxe nàngam. Ñu xool ñim ko jaral pour ñu dem wuti ji tabaski. État mën na lu ne.
Pour après.
Pour après ndax xam nan mooy xew. Loolu xamuñu ci dara, nañ yem rek ci fi mu toll, fi yëf yi toll. Mais en tout cas état mën na lu ne.
Su ma yëgoon dem.
Yaa ngi dégg, xam nga fi mu toll am na ñu bari ñoo xam.
Su ma yëgoon dem de.
Ak
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. En tout cas état mën na lu ne quoi, comprendre, mais nañ yem ci cadre daal yëf yi.
Kon journaliste bi daa teel a wax.
Li ci am solo. Li ci am solo mooy ndimbal gi. Mooy li ci am solo mooy ndimbal gi nga xamante ni bii état xalaat na ko ñooñam. Xam nga tey boo demee fële ca Maroc sooy bu
Alaaji.
Boo demee ca Maroc, buur ba dane ren kenn du tabaski. Maanaam day rey mennam xaram.
Waaw.
Dëkk ba yëpp kenn tabaski. Pourtant loolu moo am Maroc, te Maroc ñu ëpp doole.
Kon Macky du rendi.
Bu rendee buur ba génne ko dëkk bi.
Ah, kon buur bu rendee di ko joxub tànk moom. Kon kay buy rendi di ko joxub tànk.
Doo jënd sax ndawal.
Ah.
Xam nga loolu la dëkk ba wax.
Waaw.
Fii nag ñu xool li nga xamante ni bi moom la état bi def.
État bi moom non seulement ubbi na frontières yi, yombal ñëwu xar yi pour xar yi ñëw, ñi mën a jënd mu ne d'accord, ñi mën nañoo jënd, mais mu xalaat ci ñi nga xam ne ki daal ne kat kuréel gi ma teg muy DER nga xamante ni pour dimbali nit ñi la, naa xool ci kuréel googu naka lañ mën a def ngir jàppale sénégalais yi. Ki ñuy jàppale xamuñu fii la bokk wala fële, mais sénégalais la boo xamante ni bi am nga critères yi nga xamante ni moom ngay kii ñëw nga indi ko pour ñu dimbali la. Tey damay déglu benn vidéo laayam.
Waaw.
Ñu invité waat RFM yi, invité benn sàmmkat. Ñu bëgg koo waxloo. Ne ko yëf yi doxut. Sàmm bi ne leen waaw, macha Allah, lépp a ngi dox. Ñu daal sécurité, mu ne waa sécurité bi de bu mel nii mosu fee am. Ñu ne xar est-ce que dana am, est-ce que xar yi dina mat? Waa li fi nekk nii kañ doy na. Moom kañ lii moom gongo. Gars yi ne waaye clients yi ñëwuñu. Mu ne ah kañ clients yaa ngi ñëw kay, bàyyi leen toog ci seen kii rek naan clients yi ñëwuñu. Mu ne ko waaye caméra yi ne rek. C'est que maanaam bëgg a wax loo nit ki ne ko yëf yi baaxul.
Kooku daa bëggoon
Pour waxal ko boppam.
Mais waa ji lu ñu wax rek waa ji wax leen lu Waaw, waa ji ne leen yëf yi moom wax dëgg fa Yàlla moom mi ngi loolu.
Liñ ci amee nattu bari na de.
Ah, ñu ñu laal sàmm gi, waa ji dem na ba mujj ko dugg ci mbay naan mbay nam waa ji ah man sàmm laa wala yow da ngaa mbirum mbay ngay laaj wala mbirum sàmm.
Kooku moom dutuñu ko invité moom.
C'est que pour te dire sooy bu c'est que pour te dire maanaam am na ñoo xamante ni yàq rek la ñuy xool ci yëf yi. Comprendre yàq rek la ñuy xool ci yëf yi. Kii nag wax ji nga xamante ni bi moom la wax. Di yëkkati ay tuuma di wax. Parce que xam nga ma wax la leen. Fi njëkk a daanoo rek maanaam bu jëlee benn chiffre ne xar yëpp loolu lay jar, loolu waxi caaxaan la. Xar yëpp mënuñoo bokk la ñuy jar.
Muy 120.
Yaa ngi dégg?
Démb am na ko xam ne gis naa mu teg saret dañu 140 000 la ñuy joxe.
Dafa jël rek fixé ne xar yëpp lii la ñuy jar. Donc na bàyyi caaxaan.
Yaay xool xar mi nga tollool.
Yaay xool xar mi nga tollool ak bi nga bëgg, comprendre Mais nekkul ni xar yëpp, mais lu foofu rek loolu mu démarré rek.
Wax nga dëgg de.
Parce que gars yi dañuy wax ne ci mathématique boo démarré mu faux lépp day faux. Maanaam moom bi mu démarré wax ji faux rek la lépp faux. Maanaam waxam ji yëpp ki, mais nag ñoom tàmm nañ wax lu nekkul quoi. Moo tax amuñu problème ci dem di ko Waaw, non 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 non, waaw, loolu lañ ñuy fulla gi pour ñu dégager fulla, fullaay wax lu neewul.
Pourtant day xaw a am fulla bu ñuy wax lu
Mais li ëpp solo ci àddina, li ëpp solo daal sooy bi mooy gis nañ nguur gu jege aw askanam. Di ko defee ci façon boo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla façon bu rafet la. Façon la boo xamante ni bi sénégalais yi rafetlu nañ.
Tabarkàlla.
Donc Yàlla baax.
Jërëjëf.